Bitim réew di ñëw, gëmuñu tarixa. C'est vrai, wax na dëgg, ñu ci ëpp ci réewu arab yi en tout cas gëmuñu li nga xamante ne mooy tarixa. Te ni fonctionnement tarixa di doxee ci monde bi, boo ci génnee Sénégal, pàcc bu mu ci am, daanaka dara dootu fi des, parce que boo xoolee fii lañ ko gën a joxee gëdd ak yeneen réew yi nga xamante ne ñi nemmeeku nañ ko fa. Même boo demee ba Maroc, fa nga xamante ne fa la ñu denc Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, la fa yeewoo ci ñu gëm Cheikh Ahmed Tidiane Chérif daanaka bëriwul. Ñi ko weddi foofu moo ëpp foofu ñu ko gëm. Donc pour wane na tarixa, ñun en tout cas compréhension bi ñu ci am ci côté soufisme ba koy dund carrément, yeneen réew yi amuñu loolu. Donc pour man ci logique boobu la basé wu, et que tamit joxe information boobu noonu wala li mu wax que ni ñu ëpp si ñi ñëw fii gëmuñu tarixa, c'est vrai, gëmuñu tarixa. Loolu moom moo doon indi sax bu njëkk. Yaakaar naa bu ñu doon soog a fal ndom si Yàlla Bamba Ndiaye en tant que ministre bi yor wàllum diine yi ci régime Abdoulaye Wade, si lañ njëkkoon indi notion wu fexe suñu kii, suñu këru diine yi, suñu foyer religieux yi nekk destination touristique. Doon na ci am solo trop, parce que loolu moom mooy waral comme gan yi nga xamante ne màggal ba màggal la ñu am occasion di fi ñëw di visiter wala di ziara wala di def leneen, doon nañu gën a am temps en dehors de màggal wala gàmm, ñu doon ñëw di mën a visiter, mu doon benn aspect touristique boo xamante ne doon nañu ko jëral. Donc bu fekkante ne ci côté boobu lañ ko yóbboon, si la doon gën a am sens. Mais quoi qu'on puisse dire, ci sortie Cheikh Omar Touré wala Ousmane Touré, donc li mu wax, c'est certifié que ni ñu ëpp si ganu màggal yi ñëw gëmuñu tarixa, parce que ñu si bëri dañ leen di invité entre relation bu ñuy am état ak état wala relation bu foyer religieux bi di am ak beneen réew, si lay basé wu ay ambassadeur di ñëw, ñoom itam bu ñuy ñëw def seeni délégation. Et loolu moo ma doon indi ñu doon sàkku, parce que ñu bëri bu ñu déggee que ni hôtel lañ doon laaj autorités yi, dañuy foog ne gan yi jógee, ay Sénégalais yi jógee bitim réew pour ñëw fi la. Ñooñu yaakaar naa ñu ci bëri soxlawuñ dal ci hôtel, parce que koo si jël buy màggal si am na këram Touba, fa lay dal. Donc hôtel yooyu ñu doon laaj, ci gan yooyu lañ ko doon réserver, mooy ñuy jógee ay Arabie Saoudite, ay Maroc, ay Tunisie, genre yooyu. Donc ñooñu lañ ko doon dencal, et ñu ci bëri si ñoom bokkuñ ci tarixa, gëmuñ tarixa, dañuy ñëw rek peut-être pour rattaxa relation bi foyer religieux bi di am ak réew bañ jógee.
D'accord. Alors Abdou Nguer, Abdou di fàttali également Bougane Gueye Dany moom daane ni tweeté benn texte dal sax ci kaw Ousmane Sonko ak nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye, jàpp ni Cheikh Omar Diagne ci lu mu nekkee nii ñoo ko ci bàyyi ak yooyu. Xam naa Belia dinañu ko jàngal, mais bu ñu ñëwee uniquement ci vidéo bi, Abdou Nguer, ban commentaire nga siy def?
Waaw, xam nga Cheikh Ousmane Touré ab seetkat la woon, maanaam da daan seet. Cheikh Ousmane Touré ab seetkat la woon bu daan seet, dem na ba seet gi doxatul ndax mënatul gis. Est-ce que daan na gis sax la mu doon seet? Léegi nag dara desatu ko lu dul seet diggante Cheikh Omar Diagne ak Mouride yi nu mu ko ci layele. Léegi seet googoo ko desee, du gis nag. Fi mu dal baaxul. Xam nga lu tax fi mu dal baaxul? Su problème mu Cheikh Omar Diagne ak tarixa yi du gëmoo leen de, déedéet. Jean Baptiste na ngi nii, bokkuñoo ak ñoom religion, te invité ñëw na ci màggal gi. Est-ce que am nañ problème ak moom? Am na yeneen communauté, maanaam yenn catholique yi fii, seen délégation dem na ci màggal gi, est-ce que am nañ problème ak ñoom? Problème bi du foofu de. Cheikh Omar Diagne mooy tooñ tarixa yi, loolu mooy problème bi. Mooy moom dane ab tiijaan la te du dara. Ku fi maamam baax dem liggéeyi jixaatu naf si ñëw, Cheikh Omar Diagne mu tekkiwul dara mooy xas sa maam ak di la jiiñ ay trafic de faux billets ak blanchiment d'argent. Ak nag dem ba réewandeem moom àgg na ci ne nu mu tuddati sax, jumaay Tuubaa ji dafa am ay signe formation yu fa ne ak jumaa ji. Yamu ci nag mu yokk degré de yabaateem ba ne buuru Maroc sax góor jigéen la, franc-maçon la teg ci. Jomaay xam loolu pare nommé ko. Kon jomaayee Cheikh Omar, Cheikh Omar ay jomaay benn lañ. Bu gis nga gouvernement bi laa fi gis koo xam ne Macky Sall sax liñ koy critiquer critiquer yépp, bi muy nommé ay ambassadeur am, dafa woo sëñ Sidi Maxtaar ne ko dama bëgg a nommé kenn ci njaboot ak Sëriñ Touba gi. Mu yabal sëriñ Seexuna mi doomu sëñ Alaaji Baara. Sëñ Sidi Maxtaar a ko yabal, mu nommé ko. Bi mu koy nommé waat, sëñ Muntaxaa ko yabalaat. Bu Jomaay ñëwee dana ko fulka dem nommé keneen. Njaboot ak sëñ Touba la dàq nommé keneen. Nañu wax wax ji mu leer. Ba ci gouvernement bi muy tabb, ban cër la ci jox waa Touba? Lijjanti wuñ leen. Dégg naa Cheikh Thioro génn fi naan Cheikh Diba Touba la dëkk. Waxul dëgg. Cheikh Diba parcelle fii la dëkk, unité 10. Touba dafa am kër comme ni fa ñeneen ñi tabaxi kër. Ba muy tabax kër ga, ña ko doon jàppale ca tabax baak tuxu baak ñëpp, dama leen a xam. Xayra deux la am kër. Kon mënuñu ñoo nax. Kon xoolal, nañu bàyyi yu yëpp bu Cheikh Omar moom. Xoolal, mbir mi jarut yuy tudd.
Jërul sax di ko kii. Mook Jomaay ak Sonko, mbir mi yëpp ñoom la.
Mais li Cheikh Ousmane Touré wax, li Cheikh Ousmane Touré wax ñi gan yi nekk ñu gëm tarixa yi, ndax loolu noo ko gisee wax boobu?
Bu ci kenn nekk ñoo yem. Non, wax ju loolu dadul waxi dara, parce que xam nañ naar yi Non, xam nga, non, naar yi ñu ci bari gëmuñu ay tarixa, loolu ñëpp ko xam.
Dañoo gëmul loolu wala?
Waxi Cheikh Omar daa amul Non, Cheikh Omar Diagne la ciy layal.
Mais kon léegi lu war a nekk problème bi kon? Kon D'accord nga ak moom ci wax ji?
Non, Cheikh Omar Diagne bi muy layal laa d'accordul. Bàyyi sa dof-dof lu gii.
Non, dama la laaj, dama
Waxul kese moom, waxul kese wax nii bëgg a wax déglu ma, day layal Cheikh Omar Diagne.
Waaw, ci naka?
Nee na Cheikh Omar Diagne a ñaaw yaay. Cheikh Omar Diagne, ñun dañoo am kii nu mu tudd sax impersonnel ak moom, waxul dëgg. Kenn amu fi impersonnel Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar
Non, mais parce que bi ñuy wax waxu formation, loolu du tey, ça date pas wax jooju yàgg na, pourquoi ñu indiwaat ko si
Ab tooñkat la, waaye Xam nga, ab tooñkat la. Man waxi promotion yàgg na, mais xam ban wax la moo bees ci man.
Waaw, ban moo bees ci yow?
May doog ak dégg, dama koy doog a dégg. Xam na nag yàgg na.
Ban la?
Mooy bi mu naan jumaay Touba dafa am lobby maçonnique. Maa ngi koy doog a dégg man.
Ah bon?
Waaw, ki dugalaat vidéo beeg yooyu yëpp, man amuloo benn sens, mais man maa ngi koy doog a dégg sama nopp bi, te nee naa ko waxoo dëgg. Jumaay Touba ku ne daa am ay lobby, kii ay signe maçonnique, da ngay fen ak koo mën a doon. Léegi nag moom Cheikh Ousmane génnul rek ndax wax Cheikh Omar Diagne ñi da koy layal. Damay bëgg ngeen di dégg waa Pastef lañ waxagul, maanaam wax ji lañ ca làq dee leen ko dem génne ko, parce que ñii ñu dangereux lañ nag. Ñu dangereux lañ. Xoolal buñ mbubboo Cheikh Omar Diagne de. Cheikh Omar Diagne li mu fi nekkoon, tooñ gi Jomaay xam na ko, Sonko xam na ko, teewul ñu dugal ko ca palais ba. Kon tooñ gi naqariwu leen. Te gis nga gouvernement bii, ku ci am ak conflit salafiste yi, gisuma ko ci. Ñoom ñëpp seen diggante ak salafiste yi moom nii la dafa tax. Waaye ñi ci bari seen diggante ak tarixa yi nga ne.
Mais loolu ban nga xam ne ban preuve nga si Li nga xam ne ban preuve nga si am?
Ñoom ñëpp seen diggante ak salafiste yi amul problème.
Ana preuve yi ngay wax? Preuve.
Yow léegi dindi li may wax.
Non, damay laaj.
Yow doo procureur, doo àttekat.
Mais dama lay laaj, dama
Amoo droit laaj ma loolu. Dimbali ma, amoo droit laaj ma loolu.
Amuñu la droit laaj.
Amoo ci droit.
Léegi lu tax Léegi jël defal ndànk.
parce que fii du laajukaay preuve. Non.
Soo indee
Xam nga yow, bàyyil boo toogee plateau bi di neexal waa Pastef, bàyyil di leen jéem a neexal. Gouvernement bi gisoo ci kenn kuy critiquer salafiste yi.
Waa léegi xulóowuñ, dañuy werante, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan, ok, doucement. Dama ni yow soo ma indilee xibaar nga ne dañoo jege salafiste yi, man sama droit man.
Est-ce que loolu laa wax?
Foo ko jëlee?
Bàyyi li déformer ay propos.
Lan nga wax?
Maanaam dama ne la amul kenn koo xam ne sa diggante ak salafiste yi am na lu ci ñagas. Loolu bokkut ak li nga wax.
Amul dellu si.
Moo ne sa maanaam dangereux gi ci yow laa bëgg nga dindi ko.
D'accord, ñu avancé.
Voilà.
Leen fàttali ñu ci Teranga matinal. Saa Wolof, ndax nga gisee kaddu yi d'abord, ndax balaa ñuy ñëw ci Cheikh Omar Diagne?
Pays arabe yi ñëpp duñu ay salafiste, ay soufi mooy am na ci. Soufisme ci pays arabe yi la tàmbale doog a ñëw ci loolu. Lu mat a wax la. Su ma delloo ba 2007 jàpp 2008, non, 2007, Cheikh Allahu Wahidun Mouhamadou Abibulaay Dieye, Baye Bamba Dieye, maa ngi ci ak benn vidéo boo xam ne sax bëggoon naa parce que réew mi.